Li nag jàmm, conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye bi Ousmane Sonko jiite, tey jii ci talaata ji lay doon bu 10 heures di 10 waxtu jotee. Loolu xibaar la boo xam ni yéenekaay yu bari yu ñu xëyandool xëy nañ di ñu ko xibaar, mu di lii Quotidien, L'Observateur, La Tribune, 24 heures ba ci Vox Populi. Xibaar bi benn la: tey jii le président Bassirou Diomaye Faye convoqué ministres yi ngir ñu amal conseil des ministres bu njëkk. Conseil bu ñu mel, Vox Populi nee na daanaka président bu ñëw ak bés ba mu koy def, ndax nee na ca jamono Abdou Diouf mardi la woon, Abdoulaye Wade mu nekk jeudi, Macky Sall mercredi, laataa muy ñëwaat ci mardi bi ak président Bassirou Diomaye Faye mi ko woote ci bésu tay bi. Laataa loolu it, yéenekaay yi ñoo ngi nii xibaar ni ministre de l'Intérieur ba woon di Mamadou Makhtar Cissé amal na démb passation de service ci digganteem ak Jean Baptiste Tine mi ko wuutu. Wax na ni kàddu yi rafet yi fa Mamadou Makhtar Cissé yëkkati jëmale ko ci Jean Baptiste Tine, ndax nee na mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ku mérito poste bi la teyit ku ko xam la. Jean Baptiste feelu ko ni ko wuutu gi ma lay wuut ci sa place bi aw sas wu rëy la ci man, honneur la it. Mu tekki ni dinaa def lépp lu ma man ngir préserver jàmm ak dal ci réew mi ba noppi gën a dëgëral institution yi. Noonu ñu ko paasante démb, noonu la ko Ousmane Sonko paasante ca primature ci digganteem ak maître Sidiki Kaba. Lii Quotidien nee nañu Ousmane Sonko ragg na fa ba noppi rafetlu it taxawaay bu mu ne maître Sidiki Kaba taxawee na ko ci état ak ndombal tànk yi ñu ko fi mës a jox yépp. Ci bés bi le jour mu ni fa it la mu bëgg mooy ministère yu opérationnel gannaaw korite gi, maanaam wari liggéey. Liggéey yooyu ñu nar a sumb laatir bi la muy laaj mooy ndax gouvernement bi fas yéene naa bàyyi xel littoral bi ñu jàpp di ko caxat-caxatee, ndax nee na ci atum 2020 rek nguur gi fi nekkoon néewoon na day dugal projet de loi ngir protéger littoral bi, waaye ba tey loolee amul. Tax mu ne nguur gi toog ak inspecteur des domaines yi ci nekk am nañu carte yépp ngir man cee taxaw taxawaay bu am solo. Gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye bi ak ñi ñu ko formé bari na ay mbootaay yu jigéen yu jug di ko naqarlu. Lañu jàpp moo di dañoo boddi jigéen ñi bu baax ci tànn gi, ndax gouvernement yu fi wees yëpp nee nañ taux bi daan na atteindre 30 ba 33%, waaye ren weesiwul 13%. Marie Angélique Savané ci biir bés bi le jour ni taxawaay bu ni mel day wane ni jigéen ñi tekkiwuñu dara ci réew mi, te loolee duñu ko nangu. La ñu bëgg sax moo di dugal ab ticket présidentiel ngir mën a am ab vice présidente ci réew mi. Ma génn réew mi ànd ak Source A jubali bitim réew, fekk fa luy tollook 220 nit yoo xam ni ba tey mënuñoo nangu loi d'amnistie bi ñu fi voté woon. Nee nañ du ci dal, moo tax ñu fas yéenee booloo déposé ay plainte. Luy tolloog 220 plainte déposé nañ ko ca bitim réew, mu di ca France, Angleterre, Suisse, Belgique, Pays-Bas ba ca Suède. Te it am na yeneen plainte yu ñu fas yéenee déposé ci biir réew mi. La leen metti ba tax ñu déposé plainte yooyu, nee nan moo di mënuñoo nangu ay nit jàpp fi ay doomu jàmbur, ñii ñu rey leen, ñii ñu toroxal leen, ñii ñu tuumaal leen, ñu xëy benn bis bëgg a ragu loolee lépp mu set wecc, duñu ko nangu. Nee nan bu ko nguur gi fi nekk bëggee nangu it, ñoom duñu ko nangu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.